Ahmed Aïdara nee na dafa am benn maire bu ko dénkoon ay kàddu, te maire boobu noonu ci nguuru Macky Sall la àndoon, maanaam militant Macky Sall la woon. Waaye nag ca jamono yi fi Macky Sall nekkee, daf ko dénkoon ay kàddu ci cofeel bu mu am ci Ousmane Sonko. Nañu dem déglu ko te dellusiwaat ci biir vidéo bi.
Sama benn yaay daf ma mës a wax ni ma: man de lenn xamal naa la ko, man de Ousmane fu mu dem ma topp ko, même bu dee sama sax leader nag, dëgg dëgg fa Yàlla moom damay wax dëgg. Mais nag bu ñu waxee dëgg rek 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 rek, Ahmed moom rek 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 moo fi mën a jëlee waa ji te moo mën a yëngal waa ji. Waaye man nag su ma sañoon sama waa ji falu, man moo tax moom rek laay topp di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, parce que bu dul moom kii du fi jóge. Waaye la mbokk kooka moo tax mënta bàyyi kooka. Déggoo ma de.
Deret dafa foor.
Deret dafa foor.
Nawle daa foor.
Waaw, te nawle dafa foor.
Kii deretam la, kii nawleem.
Mais loolu xoolal kooku rek, kooku leader mën nay génn télé chaque jour, du bouger, du ko seetaan. Par contre fu mu dégg ne Ousmane Sonko nga fa, mu bërti bërti gars yi dem taxaw. Xam nga loolu nag, loolu kan la? C'est pas les marabouts.
C'est Dieu.
C'est Dieu.
Voilà, c'est Dieu. Maanaam Yàlla xotti na xolu kooku, roof ca Ousmane, te kooku sax du mbokkam, du militant, du dara. Te xam nga fooru Pastef lan la? Nekkul personnel politique. Et la preuve, demal ci biir gox yi, bu ñuy réunion ba teg seeni chaise, da nga naan ñii xanaa seen bureau bi dong moo ñëw toog, waaye xaaral rek bañ ne Ousmane ay dikk. Contraire yeneen parti moom moo am Pastef, moom moo feeñ arena. Contraire yeneen parti lan la? Responsable locaux yi dëkk ci koñ bi, ñoom la responsable bu mag bi di jox ay moyens yu ñu mobiliser, yu ñu nangamee. Moo tax rek militants yi à la base yi, ñii la ñu xam, ñii ne nekk fii nii. Ñoom Abdou Mbow ak ñooñu la ñu xam, ñoom mii nañu mag ak yooyu. Léegi nag comme que ñii ñoom ñoo leen di jox ay moyens, di leen jox xaalis, di leen jox tam ñuy mobiliser, di leen jox tam tiset, jox leen ay sandwich, ay mbuusu ndox, jox leen jox ñooñu noonu la ñuy xam. Pastef nag c'est le contraire. Soppee Pastef yu bëree bëree bëri am nañ seeni responsable yu nekk ci biir koñ yi. Gars yi xoola xamuñ leen.
Li nag duguleet, ndax ko xam Ousmane Sonko xam ne ni mu mel ci xolu Sénégalais yi, mën naa ne loolu du neen. Avant ñu koy teg injustice ba niñ ko tegee injustice, Ousmane Sonko dafa nekk ci xolu Sénégalais yi. Loolu nag bu ko Yàlla defalee doomu aadama, ku bëgg a noppalu da nga siy daal di ànd ak moom, ndax loolu du ñëpp a ko mun a am. Donte ñi ko bëgg bari na, man mi di wax ak yéen bëgg naa ko, waaye du ñëpp ñoo ko mun a am. Waaye bu Yàlla defoon Ousmane ñëpp bëgg ko tamit, xëy na du ko jik, ndax bu boobaa sax moom Ousmane mën na bew. Mais li jar a seetlu rek mooy bu ñu lancé ba un projet boo xamante ne dañ ne vision 2050, nga gis ay maire yoo xamante ne amaana ñoom xam nañ ne suñ borom du leen may maanaam ñu fekkee loolu, wala boog buñ ko fekkee tamit amaana dinañ nekk ci état boo xamante ne duñ xam sax lan mooy 2050. Maire yooyu nekk ay mag, jóge seen dëkk ni ñu soree passe pour ñëw soutenir ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Kon ndaw ñi naka lañ war a def su ñu demee ba maire boo xamante ne Ousmane Sonko plan yi muy teg pour 2050 xëy na amaana du pour moom, mais pour ay doomam la ak ay sëtam, mu bàyyi léppam ñëw? Ndax amaana ba muy génn këram bàyyi na benn doomam bu góor wala li nga xamante ne moom moo di jarbaatam wala sëtam, mu bàyyi leen daal di ñëw ak ni mu nekkee mag. Lu mooy patriote. Patriote boo ko doonee da ngay am engagement bu kawe, da ngay am mëbét boo xamante ne même bu dul yow, ñi ñëw sa ginnaaw dañ koy mën a jariñoo. Waaye foo fekk kuy teg loo xamante ne day yem tay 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 rek, xamal ne kooku du patriote wala patriote am dafa des. Sa vision da nga ko war a aj foo xamante ne même soo ko fekkeewul say njëriñ, maanaam njëriñ li même soo ko fekkeewul sax na ci nit ñi bénéficié wu. Ndax tey ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, bénéfice bi ëpp bi nga xamante ne moom la ñuy am bu weesoo jaamu Yàlla bi mooy loo xamante ne def nañ ko, maam def nañ ko ci lu baax, bàyyi ko fi ko nit ñi di ko jariñoo. Loolu tant que loolu mu ngi dund, Yàlla daf leen koy fay. Kon nit ku nekk rek sooy def, bul xalaat tey, da ngay xalaat tamit ëllëg, nga xam ne yow même soo ko fekkeewul sax wala ñenn ñi fekkeewuñ ko sax, amaana ñeneen ñi ñëw dinañ ci bénéficié wu. Tey boo gisee yenn dëkk yi ñu mel ne Cheikh Anta Diop, ñu mel ne ay Nelson Mandela, keneen ak keneen, lu tax ñu leen di tudd? Liggéeyuñu woon maanaam ngir seen génération. La moo tax tey boo demee ci dëkk yooyu noonu rek nit ñi xam leen, di leen affiché, di leen def ci xaalis bi, parce que bañ doon liggéey ëllëg lañ doon liggéeyal. Foo fekk politicien buy liggéey ngir tey, su wàccee ñëpp fàtte ko, mais politicien buy liggéey ngir ëllëg, kooku même bu fi jugee sax du mus a deñ ci xolu Sénégalais yi. Te Ousmane Sonko foofu la leen woo, dafa bëgg a nekk leader boo xamante ne xam nga day am way ci Sénégal, dafay def loo xamante ne kenn mësu ko fay def, nga xamante ne même bu fi jugee sax dinañ ne ah, jëmm ji kat moo changé Sénégal.
Jëmm ji kat moo changé système bi ba tey Sénégal am niveau bi, ba tey Sénégalais yi bu ñuy tànn dinañ tànn koo xamante ne anti système la, waaye duñ fa tegaat koo xamante ne système la. Loolu nag dafa nekk loo xamante ne yombul, waaye nag mu ngi dépendre ci Sénégalais yi ak seen capacité fan la toll, ndax dañuy porter combat boobu noonu. Woy di like, woy di abonné gars yi, vidéo yi doo leen ko faral di aimer te loolu dafa am solo. Jaa ngeen jëf.